Man di nekk di leen wax ne lii lu oyof toy la ci moom, ndax bi mu gis tournée, gis kilifa yëpp, moom sax dafa am déception. Dafa wax ne man su ma xamoon ne nii la ma Sénégalais yi bëggee, danaa teel a ñëw fii, bëgg na xamaat sama bopp. Kon li am njàngat mu rëy la ci jëlee. Kon jàmbaar la, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Presse bi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ni information baa ngi doog a wàcc léegi léegi léegi, comme ni ko sa bindee woon léegi li kat li nga xamante ni position de garde à vue bi c'est acté. Donc actuellement Lamine Darou da nga ko fi téyandi le temps que ñuy daal di yeggale li nga xamante ni daal moom mooy liggéeyu ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu yoon. Ayca mbokk internet yi Feeling Dakar yi, yaakaar naa ne waaw jaajëf, ñoo ko daal di déggandoo Saa Wolof.
Waaw.
Position de garde à vue bi loo ci jàng?
Bon, maanaam comme ñoo ko gisandoo rek, balaa bu weex xàtt la, comme nit ñu ko waxee, dafa mel ni saa su nekk ci suñ kaw lay dal.
Juróom-ñaari télé.
Waaye nag li ñuy wax mooy réew mi moom gisandoo nañ ñun ñëpp li xew ci réew mi. Mbir nag dafa am lu ñuy soppi, am luy tax ñu am ko. Damay dalal bépp patriote rek, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu leader di roy. Yonent bi, yonent Yàlla Mamadou, bi ñu xeexee ba gagné l'islam, dafa dajale jullit di ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo des. Ñu ne ko yaa Rasulallah, lan mooy jihaad ju mag ji? Bu doon tey contexte bii ñu nekk, ñu ne ko ñu gat sa gat sa def lu nekk, rey ñii rey ñee. Mu ne leen bi des mooy xeex ak sa bakkan, mooy xeex ak sa bakkan, gis lu la naqari daal di mer muus ba mën a lijjanti li ngay lijjanti te doo emporté wu, doo wax. Loolu la ñuy xaar kenn ku nekk ci ñun. Bàyyee kulunaa yi mbirum saaga ak mbirum bon ak mbirum kiyante, parce que mbaam bu la wéqee nga wéq ko, da ngay mel ni moom. Tey nga xam ne maa la gën di mbaam ñaari mbaam, tey nga gën a xam ne maa la gën di xaj ñaari xaj. Waaye fii laay waxaat baatu caga bi, bu dee ci la ñu jàppe lam ñu daaru, procureur ba ko def def na lum xamut. Nul n'est censé ignorer la loi, mënoo ñu ko wax ba pare di ignorer li nga xam ne tey mooy suñu base làkk, loo xam ne 98% ci askan wi moom la ñuy waxee. Nga mën a doon procureur man ko ignorer à ce point, selon bu fekkee ne li ma nangoo ci avocat am te gëm ko, muy ne baat boobu di baatu caga bokk na ci liñ koy toppee. Loolu maa ngi koy wax, bu ci procureur jàppee, jàpput ci lu dëgër. Te bis bu ñu taxawee flagrant délit ci juge yi, na ma ay avocat am woo en témoin, ma wax leen lu ñuy dégg. Baat boobu ku ne baatub caga saaga la, waxoo dëgg ak koo mën a doon. Li ma wax, mbir mi dafa am nu mu tudd. Ku ne baatu caga saaga la, doonal ku la neex ci réew mi ak moo ndombal tànk boo mën a am.
Mais Mais ça mën nga ñëw leetal lan mooy baatu caga?
boo ko waxee waxoo dëgg. Baatu caga mooy ki nga xam ne moom la jëkkëram fase fase gu dog. Kiñ fase te ama yiddewoogut, maanaam amagul ñetti fóot sax, tuddagul caga, kooku mi ngi tudd xawlaani. Mu am way ci léebu wolof buñ naan xawlaani demal sëyee mbaa nga di caga. Lii maa la ko wax. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne moo destiné jëm ci procureur ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy àtte wala jàpp na lii nangam. Li des nag sama mbokki patriote yi laa koy wax.
Waaw waaw.
Mooy li ma fàttali fi sànq ci li yonent bi waxoon ci bi ñu xeexee ba gañe ba lislaam samp am doole. Mu ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag jee des. Luy ju mag ji mooy jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan. Waa ji kulu naa la, mérité na toroxal, mérité na nangam, ku ko saaga sax mu jël, ndax ñoom ay saaga lañ xam. Dañoo dem di recevoir ku saaga, di photo wu ak ku saaga, di recevoir ay workat ba pare taxaw di naqarlu naan dañ maa woroon. Macky Sall mi gën a ñàkk jom ci àdduna moo wax lii. Ñooñu loolu lañ am, boo leen saaga sax dimbale nga leen. Am na nit nu muy sàcce nga jàpp ko loxo ci poos, soo nee pat day médd, soo waxut sax danaan la lu tax waxoo, da nga wax. Moo tax am na ci foo xam ne buñ fa yeggee nañu gën a wax kàddu yi nga xam ne tey kenn du ñu ci gis di ñu ci xeeb.
Saa Wolof.
Juum nag day am.
Information bi Seneweb moo ko njëkk daal di dugal, ñu bëri amoon ci ak Li nga xamante ne moom mooy Diop Taïf daal di woo avocat bi, mu ne ko loolu nekkul dëgg.
Mais booba amagul woon.
Tey jii loolu moo Waaw, nekkul woon dëgg.
Nekkul woon dëgg. Bi ñuy wax ne nangam ak nangam, bu fekkee ne dafa am enquêteur bu enquête ba pare amoon yéenay téye làmmiñu daaru, wala koo xam ne da ngaa nekkoon di ci enquête ku mu mën a doon ci kilifa, nga amoon yéene téye làmmiñu daaru daal di jàllale ci Seneweb pour préparer ci askan wi, loolu amut. Ba bi avocat bi di ñëw fii loolu daggagul woon, fii laa koy waxee. Daggagul woon parce que télé bu fi nekkul nan la mën a joxee xibaar boo xam ne nangam ak nangam. Kon loolu mooy loolu dañ ko ëndaale woon, dañ ko fanaanoo. Man nag dama jàpp ne problème bi mooy niñ doon nekkee di xeex bañ lu ñaaw, soppi système bi, jëm ci soppi système bi. Dafa am ñoo xam ne waaw non, dama ne xaw ma ku leen ko jox, waaye dama wax ne loolu amagul woon. Bi mu tàbbee mooy biñ ko waxee demee daal koy wéral, parce que avocat da nga koy wéral, moom moo am client.
Sa client am yaay ñëw ne mi ngi ci position de garde à vue, mu doog a génn mi ngi ci position de garde à vue. Mais bu fekkee da ngaa fanaan woon loo xam ne démb la ak barki démb, booy yi danañ xam ne danaa nangam taan, booy yi dañuy jaay naan ku dul Ousmane Sonko faale wu na, muy dagg sa xol. Bu dee yooyu yëpp da nga koy dégg, da ngay dégg yenn saa yi nit di wax ak yow nga xam ne kii dafa am une haine vers yow. Bu yàggul Théo Ndiaye, le 14 bii passé, le 24 bii passé, maa ngi tribunal bi may dugg, benn avocat boo xam ne maa ko ëpp ñetti yoon, yow sax yaa ko ëpp, su ma ko tëloon mu daanu, moo ne rëjji sama kaw ba pare taxaw naa doo xool fi ngay nekk gëdd ma ne cell, takk der bi taxaw lu ma wax jógal fii, jéemul lijjanti sax ci nangam ak nangam. Mais li Yàlla di wax fi muy demaatee rek, beneen moromum avocat boo xam moo ma gën a ponkal ne ko réel mu ba muy watatu. Dafa am benn haine boo xam ne dañ lay xool, gis nga fii ñun xool xool ba li fi soppi ñun dañ ciy fier, ñoo ko soppi. Ku ci am ndomb ak tànk na la lew doom, mais nañ teg réew mi ci yoon.
Mais ça lan ngay wax sa mbokki patriote yi ak
Dal rek, dal rek, dal, dal, parce que mbir mi mooy mer. Yonent bi nee na maanaam boo meree bul réagir. Man du ma digal nit dara ba pare ne te nekkuma ci. Gis nga man saa yu ma meree nit du am jox ma kàddu. Man boo ma doon ruux damay xam ne lii mooy sama objectif. Sama objectif mooy atteindre naa ko, teg naa benn projet. Am na waaju am jom joo xam ne moom moo yore projet bi di ko doxal, te feeg ñu ngi koy wóolu dana leen régler ñoom ñëpp bañ na cocc. Lépp luy tax nag luy tax yoon wi yéex buñ ñu ci fekk. Maanaam ñun ñii li ñu wax, même Lamine Daar lii mu wax nii, ba nit mën cee joggi ci njuumte wala nangam nangam, mënoon na ko wan a gën a mu gën a metti ba pare te du ci yeggaat ci feneen ak feneen. Mais am na dañ koy consommer, mais fu mu taxawee dañ koy bàyyi parce que baat bi du baatu saaga. Loolu mooy dëgg. Léegi nag li ñu lay topp, gis nga am na ñoo xam ne man am nañ foo xam am na nit ñu dee pour projet bi. Lamine Daar nga koy nettali tey ba tey mu am garde à vue. Menace la capricieuse bu taxawoon fii ñu koy garde à vue ay mbokkam jël. Cheikh Wade bu taxawoon fii tey ñu koy garde à vue ay mbokkam jël. 86 personnes wala 80 et quelques personnes ku sañoon tey ñoom ñu dund. Ndiaga Mbaye dane alhamdulilah sant war ba muy ñetti yoon ne njàmbat li fi war ab jullit fekkee ko ko teg. Su Lamine Daara fekkewul woon duñ ko def lii ba tax ñuy jàmbat. Waaye it boo jiitee da ngay jéem a maandu. Boo jiitee nekk président maandul, nga nekk attekat maandul, nga nekk procureur maandul, nga nekk policier maandul, nga nekk inspecteur maandul. Parce que ñun ñii ñëpp 17, 18 millions 200 et quelques, presque 300, Yàlla da ci yéen la tànn teg leen fi. Li ngeen di lekk dafa war a lew. Loolu mooy dëgg. Di leen jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup Thierno bi. Acca mi ngi noonu, mu nekkoon li fi taxoon tey ñu ñëw fi jëm ci li nga xamante ne moom mooy la convocation de Lamine Darou. Actuellement nag ah waaw baax na waaw. Kon mi ngi noonu, yaakaar naa ni li taxoon tey ñu ak fi xam ngeen ko, mooy li nga xamante ne moom mooy la convocation de Lamine Darou. Ñu xamal leen ne léegi léegi ne kat d'après ki nga xamante ne moom mooy Diop Taïf, nekk ku jóge lool Lamine Darou, nee na kat c'est acté li nga xamante ni moom mooy la position de garde à vue daal am na. Muy donc tey daal Lamine Darou tey fii lay fanaan. Donc ñu balaa d'ici suba daañu xam incha allah dossier bi évolution bi naka la ma daal di fan la nar a mujj incha allah, ba ndax day dem taxaw ak fële ca tribunal ak procureur ou pas. Xam naa lépp lu ci mënti am daal jàpp nga daal dinañ ko daal di mën a dégtal incha allah ci li nga xamante ni moom mooy ci suñu ay programme. Ngeen topp ci Feeling Dakar TV, wax naa ko, la première chaîne politique et people bu Sénégal. Balaa ñuy tëj nag, sàkku naa tamit ngeen dugg rek balaa seen rek incha allah ngeen dugg ci numéro boobu xamante ni mi ngi affiché wu en bas de l'écran, 846 la 14 63.